Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci suba ak samedi gi, di ñaan Yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, def ñu dëgg-dëgg jullit, waaye sàmmal ñu suñu imaan ba mu bañ a rëcc. Bu ñu demee mu mën a bég ci ñun moom suñu borom, musal ñu ci jàngoro bii nga xam ne jaaxal na ñëpp, waaye ak jàngoro yii nga xamante ni ñu ngi koy dégg, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na ko Yàlla jële ci àdduna, waaye Yàlla na ko Yàlla jële suñum réew, barke Alquranul Karim. Yóbbal tey bi dafa ñëw rek di am lu muy jàngat, lu muy seetlu loo nit ñi, loo xam ni ñu ngi koy dund, mais ñu bari ci ñun seetluwuñ ko. Mu ni beaucoup de gens ont des idées sur la façon dont les autres doivent changer, mais peu de gens ont des idées sur la façon dont eux-mêmes doivent changer. Loolu nag mooy li wolof naan nit daal boppam daf ko jege. Xam nga, nee na nit ñu bari ci nit ñi am nañu xalaatu nan la nit ñi war a def ba soppeeku. Maanaam da ngay gis nit xam ni nii mu nekk jaaduwul, yow nga commencé am idée ci ni kii nii la waroon a nekk, nii la waroon a doxale, nii la waroon a def. Nga jàpp ni ni mu mel du noonu, dafa war a changer positivement ci sa xalaat yow, ba nga utal ko nu mu war a mel, ba jàppal ko ni nii mu nekkee du nii, jaaduwul. Xalaat bu ne nga joxe ko ci ni mu war a def. Waaye nee na loolu moo yomb nit ñi, waaye li ëpp ñu néew, nee na ñu ëpp ci nit ñi noonu la ñu mel. Am nañu xalaatu nan la nit ñi war a soppeekoo ba baax, waaye nee na ñu néew ci nit ñi nag ñoom ñoo am xalaatu ñoom ci seen bopp nan la ñuy def ba soppeeku. Te boobu nag moo jar a sonn, ndax Alquran daan falaa tuzakku anfusakum. Koo wax defee na ni fii ne moo baax, moo kii, moo jekk, moo mel na mu war a mel, moo wàccul yoon, moo deful dara, amul dara lu mu war a changer. Moo tax saa yu ñu ko critiquer rek daf koy metti, ndax jàpp na ni moom mu ngi tegu ci yoon, mu ngi baax, amul dara lu muy reprocher boppam, parce que nit moo mel noonu. Moo tax Yàlla ni bàyyi leen di sellal seen bopp, defee ni nii ngeen mel ak nee ngeen mel, ba jàpp ni waru leen a changer, jàpp ni nit ñi ñoo yor sikk. Maam Ali doon na ko wax naan boo xoolee nit ñi ba wax ci ñoom sikk, xalaatal yow say sikk, ndax nit ñi ngay wax ay nit lañu, yow kenn dong nga, benn làmmiñ nga yor di wax, te ñoom seeni làmmiñ la ñu yor di la seetlu. Kon daal li nga sonne ci bëgg nit ñi soppeeku ak jàpp ni nit ñi ni ñu mel baaxul, ñoo war a soppeeku, war ngaa xalaat est-ce que du yow ci sa bopp yow nga war a def benn autocritique. Xalaatal sa bopp yow ci sa bopp, est-ce que du yow yaa war a njëkk a changer? Saxaaba yi de ñoom noonu la ñu meloon, ñoom daal daawuñu yëkkati seen bopp di wàcc kenn. Au contraire, dañ daan yëkkati nit ñi di wàcc seen bopp, ba da nga ci daan gis bind yu rëy yoo xamante ni daan na dox seen diggante. Kun ni la defal li ngeen duma ko def ndax yaa ma gën a baax. Abu Zarrin, gis nga ba mu amee benn kàddu gu mu waxoon Bilaal ibn Rabah, ba yonent bi mer ca keroog, dafa tëdd ci suuf ni ko da naa jël sama lex bi teg ci suuf, nga jël sa tànk bi teg ci. Waaye gis nga Bilaal dafa ni ko Yàlla tere ma jël sama tànk bi di ko teg ci loxo koo xamante ni teewe na xare Badar, teewe na xare Uhud, du ma ko def. Mooy lan mbokk yi, daf koy bëgg a wan rek saxaaba yi dañuy wane seenu mbaax ak seenu booloo. Kon ñoom du ñu juger nit ki, waaye dañuy bàyyi Yàlla juger ko boppam. Yàlla ñu Yàlla may xel mu rafet noonu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.